Bismillah, dalee nag jàmm. Ñu gën a fës ci yéenekaay yi. Xët bu njëkk bu L'As Quotidien: jéye ji amoon Parcelles Assainies ki démb ba juróomi xale dal ci ñàkk seen bakkan ci ab lakk bu fa amoon. Ba tey ñu desandi ak L'As Quotidien bi ñuy xamal ci université bi nekk Ndar, étudiants yi nekk science juridique ak politique, ñoom dañoo amal lekk ak xiifal. Enquête yéenekaay moom tamit lakk gi la jël def ko xëtam bu njëkk. Mu mel ne nag lakk bu ñu sooke la foofu ca Parcelles Assainies, juróomi nit yu bokk ndey ak baay daal ci ñàkk seen bakken. Seen papa nekk ci loxoy buur, seen yaay dañ ne rek dafa bàyyi woon kër ga dem yoonam. Jëye ju mag tam am foofu ca Kër Massar, benn xale bu góor bu daal di rek faat ku mu bokkal ndey ak baay, moom kuur rek la ko dóor, mu daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. L'Observateur tam am na lu gën a yaatu lu mu jël ci Parcelles Assainies unité 17, lakk gi fa amoon, juróomi xale yu bokk ndey ak baay daal di lakk, waaye ñoom dañ ne rek saxaar bi moo leen fatt ba ñu jël ci ñàkk seen bakken. Li ko sooke nag du lenn lu dul benn sondeel bu ñu fa taal, ka ko def ñu daal di koy fekk ci benn baar bu nekk ca wet ga. Ñu ngi xamal ni tam ñoom ñi ci ñàkk seen bakken ñëpp dañoo amoon asma. Kenn ki sax ki ci gën a mag doon na jéem a woo yaayam téléphone, waaye mujjeewul a antu. Seen papa nekk foofu ci prison bu Thiès pour affaire boo xam ne wàllum sinébar la. Ca Bambey tamit benn xale bu am 3 at moom la ñu nawoon a faat, waaye mujjeewul a antu. Tribune yéene kaay, nijaay ju rey moom la ñu def ci seen xët bu njëkk, incendie mortel ci unité 17, juróomi mag ak rakk daal di si ñàkk seen bakken, waaye nag ñoom ñott nañu ne seen papa war naa mën a ñëw fekkee li nga xam ne mooy dëju ay doomam. Libération ñëwaat ci jëye yi xew fii ci Dakar mercredi bu méttee métti, juróomi xale yu ñàkk seen bakken foofu sa Parcelle, benn maçon bu wadd ca septième étage foofu ca ville ñàkk bakkenam, ak lakk gu am foofu tamit ca Kër Massar daal di yàq ay magasin yu bare bari. Ñu jeexalee ko ak journal bi di Le Quotidien, ay kàddu Bakary Samb nag moo nekk ci xët bu njëkk. Moom wàllum terroriste bi ñu doon def foofu noonu démb ca benn hôtel bu ne fii, am na ay kàddu yoo xam ne wax na ko, waaye dafa mel ni ñu mu neex nag bariwul. Mu nekkoon li gën a fas yéene kay dinañ jox dig daje suba, incha Allah.